Réussir nañu tëdd ak jabaram. Pourtant de waa ji dafa wax jabar ji, avertir ko, wax a wax a wax pour loolu bañ a am, waaye jabar ji të rek. Ndaw si, jëkkër ji da koo bëgg bu utal ko cosmétique, ndax bañ rek mu toog benn place, mu am lu mu occupé wu, mu def ubbil ko cosmétique bu baax bu rëy. Ndaw si di liggéey, jëkkër jëm di liggéey, bu ngoonee ñu daje ca kër ga, def comme couple yëpp nañuy def. Waaye ndaw si dafa amoon habitude que bu ñu wàccee rek, au lieu que mu toppatoo jëkkëram, mu presque moitié la koy toppatoo, nekk ci téléphone am, di wuy message wala sax muy wuy téléphone. Jëkkër ji nag loolu xaw ko déranger, ndax ku nekk xam nga ni góor bu liggéey ba wàcc, bëgg na jabaram toog ci wetam, waxtaan ak moom, laaj ko journée mag léppam. Ah, jëkkër ji soupçonné ko, ne ko: "Nee naa la ba tàyyi, bëgguma su ma wàccee nga dëkk ci sa téléphone, soo nekkul ci message bi yaa ngi wuyu." Mu ne ko: "Waa chéri, yow tamit, man client laay waxal, te client bi may waxal waaj bu baax la, ndax day jënd ci man lu baree bare." Mu ne ko: "Waaye la ngeen di wax, wax leen ko ci liggéeyukaay ba, pas su ma wàccee rek fii ngeen koy waxe ci sama kanam. C'est pas normal. Liggéey dafa am, waaye it nekk sa biir kër dafa am, ndax temps bi ngay nekk ak man temps bu ndaw la. Kon da nga war a dañoo war a concentrer suñu bopp si suñu avenir, mais pas tout le temps, tout le temps liggéey bi, liggéey bi, liggéey bi. Maa la ëpp liggéey foofu, mais foog nga dal. Nee naa la ba tàyyi, wuy téléphone ak góor ak ku mu mënti doon, loo xam ne sa liggéey la, boo demee sa place cosmétique de am nga temps wuy fa téléphone, mais pas tout le temps ci kër gi." Mu naa ne ko: "Ah, yow daal moom dangaa fiir rek, waaye waa ji moom du dara, du sama dara. Waaw, sama client la rek, client bu mag la, ku ma respecté la, loolu kese la." Waa ji ni ko: "Baax." Waa ji ni ko nag: "Soo deful nànk, li may ñaaw njott dina la mës a arrivé, waaye comme dangaa dëgër bopp, ah, àdduna ngi sa kanam." Waa ji bàyyi ko mu continuer di def li ko neex, mais waa ji xel mi, liñ naan sa xel bu ñaawee njott rek ñaaw na njott. Waa ji dem ci sëriñ, ne ko: "Dama bëgg sama jabar bis bu ma moyee na fa càng, bis bu njaaloowee na fa càng." Li mujjee am, sëriñ bi dafa jël orange def ca lam cay def, ne waa ji: "Fexeel ba sa jabar lekk ko ci sa kanam, bu boobaa bis bu njaaloowee rek day feeñ." Waa ji jël orange bi jox jabaram, ñu toog di waxtaan, lekk ba pare, mu génne orange bi jox ko, jël beneen orange boo xam ne defuñ ci dara, pour wan ko rek ne dama ko gis jënd ko pour ñu lekk. Jabar ji jël orange bi, macca macca macc ba doyal, moom fekk jël na beneen orange bi macc moom tam, ñu waxtaan. Ndaw si continuer dem liggéey, waa ji dem liggéey. Waaye nag daf ci am bis boo xam ne ku ñu ni suba la tabaski rek nga yaakaar ne pour yow la, waaye fekk na xamoo sax li lay xaar. Ndaw si nekkati ka mu doon wax naan sama client bu mag la, sama kii moom mooy jënd sama bagage, moo tax may woote, moo tax may def appel. Nekkati yoo ñoom ñaar ñuy gisante ba joxante rendez-vous, dem hôtel. Dem nag ca hôtel ba, tëdd fa lu neex. Waaye ba mu tëddee ba war a jóg, dañoo kole ñoom ñaar, ndax sëriñ ba la mu def ci orange ba kol la tudd. Dañoo kole ñoom ñaar, mënatuñoo tàqalikoo. Ñu nekk ca essayé jóg ba sonn, ñu ne ñàpp mel ni lu gën a seere. Ah, xamatuñu lu ñuy def te mënuñu faa fanaan, lekkuñu, naanuñu, commencé nañoo xiif. Ñu xëcc nànk téléphone bi, woo borom hôtel bi, wax ko ko. Kooku ñëw fekk leen ñu kole. Lii lan la? Mu ne ko dañoo kole, mënuñoo deñ. Kooku it dem uti au secours, ndax balaa ñuy woo jëkkëru kee wala waa ji ay nitam, ñu ne xaaral ñu xool ba xam, woote pour ñu essayer leen dindi. Ñu essayer, essayer, nit ñi ñëw, ñu essayer, mënuñu leen dindi. Foofu fees dell. Waaye ndaw si ba mu xamee ni bu gënee guddi jëkkër ji dina jaaxle te dina woote, dane: "Woo leen sama borom kër." Ñu woo borom kër gi, jëkkër ji. Kooku daal di agsi. Bi mu agsee ba dugg ci hôtel bi, gis nit ñi bari, mu ne: "Waaw, lan moo war a xew fii? Lan moo fi war a xew?" Ñu ne ko agsi. Mu agsi, dugg, yóbbu ko ci chambre bi nga xam ne fa la jabar ji ne. Ba mu demee ba gis jabar ji ne ñàpp ca waaj, mu ne ko: "Turki jàmm, lii yëpp waxoon naa la ko, nee woon naa la li ma lay bañal dina mës a am, waaye boobu gisoo, gumba nga, tëxlu nga. Tey nag mi ngi nii." Yéen jigéen ñi nag, Su ma leen di wax doo leen ma dégg, te pourtant jëkkëram wax na ba tàyyi waaye déglu ko. Lan moo tax seen jëkkër yi bu ñu leen di jéem a aar, di leen toppatoo, di leen bàyyee xel, ngeen yaakaar ni dafa kon wala dafa fiir? Fekk que jabar dañ koy aar, jabar dañ koy sàmm. Jëkkër li mu mën a gis ci jabaram pour aar ko, yow muy jigéen mënoo koo xam, mënoo koo gis. Lu tax bu seen jëkkër yi di leen aar ngeen di bañ naan dafa fiir rek, dafa soxor rek, dafa def ni or ko sa jàmm rek la la bëggal? Ñi nga xam ne dañu bëgg néegu sëy te Yàlla rek tax, waaye sutura lañ bëgg. Sama compte Maître Maimouna Show, numéro expresso baa nga fa, da ngeen ko jël enregistré ko, bàyyil ma message ca WhatsApp ba, comme ça su ma paree dinaa leen wax nan ngeen di def ba bokk ci privé bi pour am soxna yu baax wala jëkkër yu baax.